أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV. Ñu fas yéene dellu si tey si suñu ñëw ad-darsu thani asara, mooy suñu 12e leçon, wala nga ne suñu 12eelu leçon si téere bi di lugatul arabiya li gayril naatiqina biha. Tey nag ñu fas yéene leen indil mooy waxtaan buy dox diggante ku ñuy wax Hamid ak ku ñuy wax Ummu Hamid. Ummu Hamid nag boo ko déggee mooy yaayu Hamid, yaayu Ahmad. Ku ñuy wax Hamid moom moo fas yéene waxtaanal ku ñuy wax Ummu Ahmad, wala nga ne yaayu Ahmad. Kon xam naa xarit bi Ahmad la tudd. Bu mu seetsee Ahmad, fekkul foofu Ahmad, yaayu Ahmad la fa fekk. Léegi nag mu fas yéene waxtaan ak yaayu Ahmad. Moo tax Hamid, ku ñuy wax Hamid mu ne: maaza tafaalina yaa amma Ahmad? Maaza tafaalina yaa amma Ahmad? Maaza tafaalina yaa amma Ahmad? Mu ne ko: maaza tafaalina, lan ngay liggéey, lan ngay def, yaa amma Ahmad, yow yaayu Ahmad, yow yaayu Ahmad, lan ngay def? Mooy maaza tafaalina yaa amma Ahmad. Maaza tafaalina, lan ngay liggéey wala lan ngay def, yaa amma Ahmad, yow yaayu Ahmad. Léegi Ummu Ahmad, yaayu Ahmad, tontu ko ne ko: abxasu an ad-dawaa'i allazi axastuhu min al-mustasfa amsi. Abxasu an ad-dawaa'i allazi axastuhu min al-mustasfa amsi. Abxasu an ad-dawaa'i allazi axastuhu min al-mustasfa amsi. Léegi yaayu Ahmad tontu ko ne ko: abxasu mooy damay wër, maa ngi wër, anid dawaa'i allazi mooy garab bu ma jëlee ci hôpital bi démb. Maa ngi wër samay ordonnance su ma jëlee woon hôpital ba. Mooy abxasu, maa ngi wër, anid dawaa'i mooy garab, allazi yoo xamante ne axastuhu maa ngi koy jàppe, maa ngi koy jëlee, minal mustasfa sa hôpital ba, am si démb. Mooy abxasu an dawaa'i allazi axastuhu min al mustasfa amsi. Maa ngi wër, maa ngi wër, mooy abxasu mooy maa ngi wër, an dawaa'i mooy garab, allazi boo xamante ne axastuhu maa ngi koy jëlee, minal mustasfa sa hôpital ba, am si démb. Mu tontu ko loolu. Hamid, ku ñuy wax Hamid ne ko: huwa ala almaktabi fi ghurfati, kayfa xaaluka alyawma, laallaka alyawma axsanu. Mu tontu ko mu ne: huwa ala maktabi fi ghurfati. Mu ne ko garab yaa ngi ci kaw taabal bu nekk sama biir néeg. Huwa garab yi, ala maktabi mu ngi sama kaw, mu ngi ci kaw taabal, fi xurfati sama biir nekk. Mu ngi taabal, mu ngi ci kaw taabal bu nekk sama biir nekk. Léegi mu tont, mu laaj ko mu ne ko: kayfa xaaluka al yawma, naka nga def tey, naka yaram bi? Laallaka al yawma ahsanu, laallaka al yawma ahsanu. Ah, yaakaar naa ne tey moom yaa ngi ak forme. Waaw, te yaakaar naa ne tey moom wër nga, yaa ngi ak forme. Mooy laallaka al yawma ahsanu. Léegi Ummu Ahmad tontu ko ne ko: naam, ana al yawma ahsanu walhamdulillah. Naam, ana al yawma ahsanu walhamdulillah. Naam, waaw waaw, ana man, al yawma tey, ahsanu maa ngi Yëg bu baax a baax ak wër ak tal. Walhamdulillah, maa ngi sant Yàlla. Mu tontu ko, mu ne ko tey moom maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi yëg ab wër. Waaw, mooy naam, waaw waaw, ana al yawma ahsanu walhamdulillah, maa ngi sant Yàlla bu baax tey. Hamid tontu, Hamid di ko laaj ba léegi. Hamid ne ko: mata tazhabina ila al mustasfa? Mata tazhabina ila al mustasfa? Mata tazhabina ila al mustasfa? Mu ne ko mata tazhabina, kañ ngay dem, ilal mustasfa, hôpital ba? Kañ ngay dem hôpital? Kañ ngay demaat hôpital ba? Mooy mata tazhabina ilal mustasfa, kañ ngay delluwaat, kañ ngay demaat hôpital? Ummu Hamid, yaayu Ahmad, tontu ko ne ko: sa azhabu ba'da saatin inshaa Allah. Sa azhabu ba'da saatin inshaa Allah. Sa azhabu ba'da saatin inshaa Allah. Mu ne ko sa azhabu, dinaa dem, ba'da saatin, gannaaw benn heure, inshaa Allahu, bu si Yàlla àndee, bu soobee suñu boroom. Mu ne ko dinaa dem fii ak une heure rek, insha Allahu rabbi, benn waxtu, insha Allahu rabbi, dinaa dem hôpital ba. Mooy sa azhabu ba'da saatin insha Allah. Boo xoolee fii fi'lul mudaari bi di azhabu bi, foofu siin dugg na si, mooy sa azhabu. Kon boo xoolee siin, foo gisee siin rek xamal ne futur la. Bu duggee si fi'lul mudaari lay dugg, mu daal di koy def futur, lu ñuy wax futur. Boo xoolee, boo ne azhabu fi'lul mudaari la. Waaw, léegi boo si dugalee siinu, siin bi nag ñu ngi koy tuddee siin tanfiis. Siinu tanfiis lañ koy tuddee. Boobu kitaabul Ajurumi mu ngi koy jàngale foofu. Mu ne ko siin xarfu tanfiis. Waaw, mooy boo ko bu duggee si fi'lul mudaari da koy def futur. Kon sa azhabu mooy dinaa dem, waaye du léegi, dinaa dem si kanam, da koy def futur. Voilà, boo ne azhabu mooy maa ngi dem, mun naa nekk léegi, mun naa nekk si kanam. Mais boo nee sa azhabu, sa azhabu mooy dinaa dem si kanam, mais du léegi. Moo tax mu indi fi futur bi, mu ne sa azhabu baada saatin insha Allah. Léegi Hamid, ku ñu wax Hamid ne ko: ma man tazhabiina? Ma man tazhabiina? Ma man tazhabiina? Mu ne ko kan ngay ànd ak, kan ngay àndal booy dem, kan ngay àndal? Mooy ma ak kan, man tazhabiina ngay àndal, ma man tazhabiina, kan ngay àndal? Léegi Ummu Ahmad, mooy yaayu Ahmad, tontu ko ne ko: sa azhabu ma Ahmad. Sa azhabu ma Ahmad. Sa azhabu ma Ahmad. Mu ne ko sa azhabu, dinaa dem ànd ak ma Ahmadu, ak sama doom bi di Ahmad. Ma ak Ahmad ñoom ñooy ma ñun ñooy ànd. Sa azhabu ma Ahmad, dinaa ànd ak Ahmad. Hamid ne ko: ataarifiina tabibata allati zahabti ilayha ams? Ataarifiina tabibata allati zahabti ilayha ams? Ataarifiina, ndax xam nga, ndax xam nga, at-tabibata mooy infirmière, mooy fajkat bu jigéen, allati boo xamante ne zahabti ilayha amsi, fu nga demoon démb. Est-ce que xam nga infirmière bu nga demoon démb nan la tudd? Léegi Ummu Ahmad ne ko waaw, naam, waaw waaw, aarifuha, xam naa ko kay, naam, aarifuha, xam naa ko kay. Mu ne ko ismuha doctoratun Su'aad, yaquluuna innaha ahsanu tabibatin fi lmustasfa. Mu ne ko naam, aarifuha, xam naa ko kay, ismuha, turam, doctoratun Su'aad, mu ngi tudd Su'aad, docteur Su'aad dañ koy woowee. Yaquluuna, ñu ngi wax sa, innaha, ne moom, ahsanu tabibatin fil mustasfa, Ahsanu moom moo gën a baax at tabibatin docteur yu nekk fil mustasfa si hôpital ba. Nee nañ moom moo gën a baax, moom moo gën a sell, moom moo gën a yéen a yéwénal si mbooloo mi docteur yu nekk si hôpital ba. Mooy inna yaquluuna, nit ñaa ngi wax sax, yaquluuna mooy nit ñaa ngi wax, innaha ne moom docteur bi ahsanu tabibatin moom moo gën a baax fil mustasfa si hôpital bi. Gis nga, kon fii la ñu yemalee tey suñu leçon bi. Buy ñëwaate incha allah rabbi ñu ñëwaat si Hamid ak al abnaaw. Hamid fu muy waxtaaneek ak i abnaaw mooy ay doomam yu góor yi incha allahu rabbi. Kon haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Na ngeen abonné bu baax a baax, ngeen dooleel seen bi, ngeen partagé bu baax a baax vidéo yi. Haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fi amanillah.